Production cosaan ne te ñëwaano saax la tanta
Saa yu ñu ñëwee arène nationale toq sa bëñ saañ ba réer. Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw le 15 février fële ci arène nationale. Ah, ñu ñëwati ci combat bu rëy, combat bu neex, combat bu amateur yépp di xaar. Tapha Tine la géant di Baol, borom nin ci patt takk ci moo fas yéene dajeek Franc, borom 15 combat 15 victoire. Waaye combat yu neex a neex a neex la Jàmbaar Production boole ci bis boobu. Anaconda dina fa laale ak doomu dàngu, Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal, Franc dina fa laale ak Albarke Kayre, Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé, Petit Zena dina fa laale ak Poutine, Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre, Zilo dina fa laale ak Boy Xul, Deko Kirik dina fa laale ak Sab Sab, Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj. Loolu yépp le 15 février lay am fële ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Ah, jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. 1xBet, sponsor leader bi gunge Jàmbaar Production ci journée le 15 février fële ci arène nationale. Jàmbaar ne ticket yi dama leen koy yombal ba mu yomb. Supporter 5000, amateur 10 000, 20 000 francs, foo ay toog baax na. Jàmbaar Production, wax ji bare du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Jambaar Production, Jambaar Production, cosaan ne te ñëwaano saax la tanta
Saa yu ñu ñëwee
Ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu koy defalee saa su ne. Mbokk yi, démb nag dafa nekkoon journée boo xamante ne yaakaar naa ne fële ci arène nationale, lutte traditionnelle moo fa amoon. Jam Production moo ko organisé woon. Tony Junior bokk na ci xale yi nga xamante ni macha Allah bëri nañ ci ba quart de finale ñu ñàkk digganteem ak Serigne Ndiaye 2. Waaye avant loolu, ginnaaw bi mu mujjee arène nationale yàggut, Albourakh Events moo ko woowoon, yaakaar naa le 1er février la, digganteem ak Tyson 2. Mu ñëwati wane boppam, mu nekk xale boo xamante ni macha Allah parcours bi Yàlla nga ko ciy defal sutura, ndax xale bu war a bëre yaakaar naa 13 combats 13 victoires, macha Allah, ndaanaan la ci làmb. Man 12 laa jàppoon de, xaw ma na 12 la de, ah xanaa.
12 la, 12 la, waaw, 12 la.
Waaw, daa mel ni 12 combats 12 victoires. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu Sénégal, monde entier, rawatina diaspora, di bëggee suñu gars yi nekk foofu yëpp, di ko teg si loxo Almaktum Makura Diop, Khalil Ibrahima, gars yi nga xam ne ñu ngi foofu yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, rawatina diaspora bi. Di bëggee tamit suñu fans club yi 100% yi. Waaw, affaire yi métti na trop si man nag moment yi toll yi, fans club yi yëpp a yëngu fi ñu toll nii. Mais nag nañ xam ni sport moom noonu la quoi, parce que ñun bu ñuy wàcc, ñoom ñoo tax ñuy wàcc, ñun ñoom ñoo tax pour ñu bëggal leen. Mais boo xoolee Tony Junior defoon na annonce ni arrêté na lutte simple, mais comme ñoom dañ leen di bëgg di bëggal tout le temps, xam nga moo tax ñuy jaayante di jël suñu alal di ko def si lutte simple pour gaa lu leen soutenir wala gaa pour lu leen di neex, pour mbégte quoi. Foog naa nag Tony Junior kenn mësu ko xam si ay tricher te mooy loolu daal, maanaam daal affaire bi dafa xaw a.
Ci loolu sax nga wax ko, dafa mel ni démb ba tey coow li yaa ngi koy dégg, coowal Tony dafa may Serigne Ndiaye, Tony dafa bàyyi Serigne Ndiaye, la moo tax mu bàyyi ko, lan nga ci mën a leer?
Non, parce que mooy li ma la wax rek, xam nga sport dafa ànd ak nga comprendre nit ki. Parce que man mënoon na ma ñëw avant ma Serigne Ndiaye ñu buddi ma ba si kaw door suuf, teewul damay ñibbi, parce que làmb la, du man rek maa fa nekkoon. Plus de cent nangam personne newoon si biir géew bi, ngay compétition dem ba ñu ràññee la si biir, ngay dem ba ñuy ay quart de finale ak yooyu noonu. Kon tamit dañ ciy sant Yàlla bu baax. Mais mooy li ma la wax rek, xam nga làmb moom yooyu moom dañuy wax rek détail détail la quoi. Mais man su ma blessure wul woon, du ma taxaw di annoncer dama blessure, parce que nit mooy xam boppam, kenn gënu maa xam sama bopp, parce que gaañu na dem. Même boo xoolee man maa ngi bëgg def action, mais pour ma def action mënuma ko, parce que jàpp naa, mais pour ma def, parce que ñemewu ma ba maa ngi sentir blessure bi, xam nga. Ma dem arbitre suuf atte mi-temps, ma si laa ko sentir, si laa wax arbitre bi ma gan dama gaañu quoi. Mu ne ok, nañ dem si docteur. Ñu dem docteur, docteur frotté ko, massé ko, bës, sentir ni mu ngi métti. Moo ni non, est-ce que lii wóor na continuer? Moom docteur sax ni ma: Tony, xaalis jarul lii, te yow kereer nga, mbër nga boo xam te ni da nga war a ami leneen si làmb, bu la dara yàqal, bul forcer sa bopp quoi. Affaire yooyu man ma xool ma ko ne non, baal ma dem bëre ji. Ba leen docteur bi ni ma kii mënul bëre quoi, parce que bu ko bësee day gis may def ay kii affaire yooyu. Kon tamit blessé moom, nit moom li ne si biir moom rek moo ko xam quoi. Mais nag mooy li may la wax rek, di ko félicité bu baax moom Serigne Ndiaye. Si li ñu koy jëkk a félicité mooy wàcc bi mu wàcc, parce que ñoom dañoo war a wàcc ñoom ñëpp, lutte simple gën a neex quoi. Parce que poids lourd yi bu ñu wàccee day ne yàqul dara, yàqul dara. Peut-être nag dañ ciy sóoraale arène beeg yooyu noonu daal, mais daal ku si mën di wàcc am bunt pour wàcc na poids lourd yëpp wàcc quoi.
Ci blessure bi laa bëgg a ñëw, ci fan la la arrivé?
Ci yaag Serigne Ndiaye, ci ban moment ngeen la la arrivé wala ci biir compétition bi la la arrivé?
Non, si compétition bi la ma arrivé, parce que Serigne Ndiaye bëriwuñu loo xamante ni war na ma mën a gaañ quoi. Sama combat Isinaf, boo xoolee dama ko jël rek braqué ko quoi, parce que braqué bi taxawul ni ma lemoo noonu noonu, xam naa foofu laay amee filtre nag, mais bu yaram bi tàngee doo yëg loolu. Parce que boo xoolee man jàppante naa ak Serigne Ndiaye benn 4 5 minutes boo xam yëguma ko quoi. Mais après arbitre daa àtte mi-temps rek, mel ni man affaire bi day jam di jam bu baax a baax a baax a baax. Tey bu fekkoon leneen la tamit dinañ gérer temps bi quoi, parce que mooy loolu quoi, am na yeneen système yu ñu mën a def yoo xam te ne nit, mais ñun kenn xamuñu ci tricher depuis bi ñu dalee béré ba léegi, xam nga nekk si jàmbaar di si wane suñu xar kanam. Tey ñoon Serigne Ndiaye ñoom ñëpp ay poids léger laa leen doon béreel, ñoom ñëpp fu mos a jël poids lourd ma jël fa poids léger. Kon buñ demee ba bokk géewu làmb ba ñuy dem di leen tëkkale, loolu ak sant Yàlla la bu baax a baax. Du suñu jàmbaar, du suñu man-man, mais dañuy gëm ni Yàlla rek moo ñuy kàttanal si lépp. Ba tax na tey démb bi ñu duggee si stade bi, man li ma gën a marqué, dañoo ñëw rek stade bi jóg, ñëpp xam ne tey làmb ji day joxe. Mais tey mbër bi nag sabab la am ak keneen, parce que bu xamoon ni man su ma xamoon ni su ma ñëwee foofu loolu damay arrivé, du ma fa dem, du ma dem stade. Benn mbër tamit bëggul dem stade. Tey jii ñun li ñuy ñàkk si mbapet di financer génne sarax zone boobu xaj na si ñun quoi. Mais kon pour lan ñuy dem ba xam ne dañuy maye si làmb, ñuy dem si làmb ji amul ñu njëriñ. Man dama dàq loolu quoi. Mais nag mooy li may wax rek, nit ñi bu erreur amee mënoo fexe fexe ba ñu comprendre la. Ki la comprendre wul nag du la déglu, parce que ki la dégluwul mënul xam li lay metti. Kon tamit ñu siy gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Dañoo mer ci lu xew de.
Non, si si si, man gis naa loolu, mais nag nañ xam ne man maa leen gën a am, maa leen gën a mer, parce que ndax lan mooy bëggoon na maa gën a wane sama bopp, parce que maa mujjee jël 15 millions yi. Kon tamit dama si bëggoon a ñëw làbbaliwaat 20 millions yi, ñu xam ni li fi nekkoon jógu fi quoi. Mais lu ne nga doon gis démb, mais doo gis Tony Junior bu daanoon. Lu ma gëmoon la quoi, lu ma gëmoon la.
Tony ak làmb, ndax Tony nag yaakaar naa ni Tony ba ma doon fekk terrain gaal gi ak Adrien Senghor, mu nekk booy bu ndaw, su ma ñëwee naan la booy toogal nii ngay toog sama wet. Léegi nag Tony boobu nekk na grand, macha Allah, nekk poids lourd, waaye di wane boppam bu baax a baax a baax ci wàllu làmb. Lan moo la may loolu?
Waaw, mais gëm sam bopp rek, gëm sam bopp ak ñime coono bu baax a baax, xam ni métier làmb yàggul te dafa yàq suñuy métier yu bari. Kon tamit lu ñuy wax rek, lu la yàqal ndékki rek, loolu ndékki la, wala lu la yàqal añ añ la. Waaw, ne léegi nag bi ñu bàyyee suñu métier yëpp, ñu xam ni làmbam moo fi sës pour le moment, àndut ak leneen lu bari. Dañ ko mujj pause, arrêté wu dem concentré wu si làmb. Léegi nag pause bi ñu ko pause noonu, ñun ñoo war a wan suñu bopp, gëm ni ñun ñoo mën a génn suñu bopp si situation yooyu noonu. Gëm-gëm boobu la ñu am ba tax na bi ñuy ñëw nawloo ñu ñëw. Tey bu ñu demee ba nawloo la, gëm ni liggéey ak fulla ak fayda moo ñu may loolu, ak gérer suñu bopp, xool naka lañ mën a def ba sàmm suñu carrière ba mën ko àggale si jàmm ak salaam. Si mission boobu la ñu nekk, te dañoo dese lu bëree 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 bëri, dañoo dese lu bëri. Lu ñuy gën a dem rek, sa micro laa ko waxoon, lu ñuy gën a dem di gën a xam Tony Junior. Yaakaar naa ba ma la koy wax arène nationale 2021 laa la ko waxoon, suma juumul. Ma leen bàyyi jili, lu ñuy gën a dem rek ngay gën a xam kan mooy Tony Junior.
Saa yi nag maa ngi gën a xam kan mooy Tony.
Des na tamit fii laa koy waxaate, lu ñuy gën a demaat ngay gën a xam kan mooy Tony Junior. Tony Junior bu décidé, Tony Junior bu pare, Tony Junior boo xam te ni tey am na ambition, am na lu mu bëgg quoi. Parce que bàyyi jili, man bi may nekk poids léger sax, man musuma dem làmb ñàkk ak ñàkkaat ko, man musuma def loolu. Bu ma ko ñàkkee tey suba dama koy jëlee jom jooju, parce que su ma musaa ñàkk làmb damay toog di jooy guddi gi, wala may bu ma jooyul damay toog di cipato di mer. Booy may àndal sax dañ ma naa yow gëmoo Yàlla quoi, affaire yooyu. Mais parce que dama bëggul defet, man bëgguma loolu quoi. Dama bëgg tout le temps rek njàmbaarte, di wane njàmbaarte. Damay bëgg tout le temps rek di wane ni man gaynde laa. Damay bëgg tout le temps kenn ni moo fi man ma jëlee ko fi man. Loolu laa mos a gëm si àdduna. Moo tax tey bari na poids léger yi gën a respecté poids lourd, su gën a xam fi ñuy jaar poids lourd, wala poids léger yi gën a ñime poids lourd. Su amee grâce à Tony Junior lañ ko gisee. Man poids lourd yëpp laay défier, bàyyiwuma kenn, dama leen di fekk si làmb défier leen ñoom ñëpp. Te ku ma si dajal di nga xam ne ëppoo ma doole, ëppoo ma sañ-sañ, mënoo maa def defloo dara lu ma bëggul si biir géew. Kenn du ma manipuler si biir géew man, jamais, non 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 non, musul am te kenn du ma ko def. Kenn du ma si manipuler si biir géew. Kenn ku ne xam na ni ngay laalee Tony Junior quoi.
Yaa ngañ seen mus ngeen a daje?
Nga ñeet bëri nañ cinq fois xam nga six.
Nu mu demee?
Suñ première finale tere gaal gi la, ma daan ko fa. Deuxième bi mu ñëw daanaat ma tere gaal gi muy 1-1, ma fekk ko Jilaas daanaat ko fa. Fekkaat ko nu mu tuddati, fekkaat ko Fimela génne ko foofu par attaque. Fekkaat ko arène nationale génn daanaat ko foofu noonu. Mu daan ma benn, waaw, ma daan ko quatre quoi. Mais nag mooy li may wax rek, ñun ñëpp làmb lañ fi nekkal.
Zor Squad mi finalu démb, mus ngeen a daje?
Non, Sorsu moom musuñ daje, musuñ. Démb la ñuy doog a bokk géew làmb sax. Démb la ñuy doog boo ko doog Non, asafura daan nañ bokk géewu làmb, mais daawuñ daje quoi. Parce que jour bi may jëkk daan ngañ seen final 3 millions fee moom ngañ ñoo def demi final. Mais démb daal lañuy gën a bokk, ma ràññee ko, mais mosuñ daje daal ci làmb. Mais ndaanaan la, di ko félicité bu baax a baax, parce que bis bu mel noonu mu ñëw réagir loolu, kon tamit ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Borom tent bi nu mu tuddati?
Min John wala.
Paul Manta. Paul Manta mos ngeen daje?
Non, Paul tamit mosuñ bëre moom it mosuñ bëre quoi.
Ko ki gars yi de.
Bokk guñ Paul. Non, man daje na ma gars yi poids lourd yu bëri, mais xam nga làmb moom.
Yow daa mel ni catégorie bi génnoon, catégorie boobu nag nga.
Ñooñu laa ëpp.
Ñooñu est-ce que buñ bëggoon ñëwaat ci làmb di nga ko ànd?
Non, si, pourquoi pas. Ñoom ñëpp dañoo war a ñëwaat seen ñoom ñëpp ñoom Doudou Sané, général Malick, gars yëpp dañoo war a ñëwaat si lutte simple, Zambala. Ah, parce que lutte simple soxla na leen moom ay tool nii ba ci France sax mu ngi ci kaw quoi, mais dafa war a wàcce parce que am na kattan gi.
Niveau bi mu toll nii, Franc bu wàccoon ci lutte simple bi ni nga ko.
Man na ko Serigne Ndiaye nii 2 ans ñëwul, mu ñëw prouver loolu, daan favori yëpp. Kon kay bu Franc wàccee war na mën a def lu raw lool. Mais nag booy ñu ngi ñëw quoi, booy ay xale lañ te ñeme nañ te xam nañ li ñuy def quoi, xam nga. Parce que loolu mooy làmb. Boo xoolee tey démb bi Paul bi Serigne Ndiaye duggee tak Paul Mante daga nañ dem ci taabal ji. Ndax lan? Gëm na ni moom moo gën a nekk xale quoi, gëm na loolu, yëngal làmba ji, xam nga affaire yooyu, parce que loolu la ñuy xaar ci jeune quoi. Loolu la ñuy xaar ci jeune. Peut-être nag ñu bari mënuñu loolu, mënuñu dëkku mbër, parce que boo xoolee mbër yu bari am na lu leen lee quoi, ba tax na kenn du bëgg a humilier sa morom quoi. Mais nag Paul moom mbër dëgg la quoi, Paul Mante mbër la quoi.
Macha Allah, ñu ñëw ci bëre dóor nag. Tony, def nga 15 ah, xanaa da nga sama xel daa ne ci 15 combat, maa ngi lay yokk say combat rek, ay 13 ak ay kii tey. Macha Allah, def nga 12 combat, am ci 12 ndam. Mu mel ni Tony Junior dafa am benn lancé bu mu bëgg a teg bëtam, mooy fi le roi des arènes Modou Lo tolloon ci 13e combat, 14e combat am, yaakaar naa mu ñàkk. Franc def moom it macha Allah 15 combat, 15 victoire. Tony mu ngi rampe di am 11 combat, am ci 11 victoire, 12 combat, am ci 12 victoire. Maa ngi yokk, maa ngi wàññi, daa mel ni sama xel mi néew. Léegi lan sa ambition ci làmb, lan la ak bëgg-bëgg boobu ak lan moo la may loolu noonu?
Waaw, mais mooy li may wax rek, xam nga boo teelee gëm ni da ngay nekk responsable, daa am tànk yu fooy tegu. Boo teelee nekk da nga bëgg a nekk champion, da ngay xool ci champion yi li ñu tegu. Man ñaari royukaay laa amoon ci làmb. Benn bi Reug Reug la, beneen bi Franc. Parce que li tax loolu mooy li tax ma wax loolu, dama doon gis tey ambition bi ñu amoon, gëm-gëm. Ma nit ñi kañ lay mën a dem ba tey am ambition boobu noonu, tey gëm ni ñu doon def grand frère yi, ñu gëm ni ñoom ñoo leen man quoi. Ma tegoon sama bët foofu te ba tey wàccu ma ko. Li tax wàccu ma ko mooy xam nañ li nekk si ñun. Ah, ñuy nekk ay jàmbaar tamit bu baax a baax, mais mooy li ma la wax rek, gis nga ku bëgg dara da ngay def dara quoi, parce que àdduna dara xëyul sotti, mais nag nekk si rek, nekk si moo am solo. Tey jii sama 12 combats yi, 12 victoires, du sama man-man, mais Yàlla suturaal na ma si ba li ma si rêvé woon muy gëm-gëm bi, ba tey lépp loo xam te ni dama koy am, dama koy dem ñaani wala ma dem liggéeyi ko, su ma ñëwee Yàlla jàppale ma si bis bi. Kon tamit mënuñu dara, Yàlla moo moom la neex rek, mën na dem ba may ñu 20 victoire wala 25 victoire, te am nañ yéene boobu noonu te gëm nañ ne mën nañ loolu, dem ba réagir lu fi kenn deful, incha Allah. Lu ñu gëm la quoi, te gëm nañ day yokk, parce que li tax loolu mooy lépp lu ñu woon ginnaaw fàtte nañ ko, ñun lu suñ kanam rek lañ gis, te dañoo bëgg lu bees quoi. Maanaam man gaynde laa, du ma lekk mbedd, moo tax chaque combat rek fàtte naa combat boobu, damay xool li sama kanam. Combat bu mu am tamit damay jàpp mooy sama premier combat. Léegi nag loolu bokk na si loo xam te ni moom mooy may force, parce que man sama adversaire yi ma bëreel fii yëpp mënuma la si limal cinq moment yi toll nii. Moo lay xamal ni man talu billahi mënuma la si limal cinq, talu ma leen, maanaam talu ma leen quoi. Am na leneen lu ma gën a tal, lu ma xis ba jéggi rek, lu ma jéggi rek mënuma la si limal cinq.
Après Jackson Junior.
Ñoom ñëpp.
Tonnerre, après doom kii nu mu tuddati gars yi.
Tyson 2 laa mujjee Mooy
Tyson 2. Ba tey jii mënoo kii.
Parce que ndax lan?
Moom fàtte woo.
Non, moom fàtte gu ma ko, teel na quoi, faa mu am rek ma doog ko fàtte quoi.
Faa mu am rek.
Waaw.
Rek bi kan la, kan nga jàpp ni moom la war a mën a doon ci
Si favori yi.
Wax fi nga jëm.
Non, man nag man moom dama bëgg Dama bëgg combat soog, combat boo xam te ni combat germi, combat boo xam te ni dañ naa booy bi du si génn.
ma jox baax.
Te gis naa fi ñaari champion yoo xam te ni gars yi dañ leen fee tegg, mais heure bi waroon na fekk ñu àgg si kaw, mu su mel ni Moussa Ndoye bu Yaraax ak Alioune Seye 2. Am naa rêve pour bi rek ñoom, te war nañ ma mën a may chance, parce que ñi may chance ëpp ñu ma bis, dàqu ñu ma mobiliser, xam nga, gënuñu ma nekk champion.
Da nga am rêve ñooñu daaneel.
Kay Non, pas daaneel, parce que man non, man Non, sport la ñuy wax, mais man daal en tout cas daa am lu ma gëm.
Pour bëre ñooñu mënuñu la. ñooñu nit ñu
Mooy am naa ambition ak bëgg-bëgg pour bi rek ñoo am di leen ñaan chance, ñu may ñu chance, parce que dama gëm ni ay champion lañ, te gëm naa ni combat der yi dama bëgg a bëre mi-temps, dama namm loolu quoi. Te man depuis sama 11 sama 12 combat yëpp amoo ko, mosuma ko am, mosuma bëre ba mi-temps, damay gérer combat bi ay 10 secondes, 25, te ñooñu dañuy xam ni Tony Junior dañ ëpp doole fuuf. Léegi nañ ma jox ñi nga xam ne yaakaar nañ ni ay champion lañ, yaakaar nañ ni mën nañ humilier Tony Junior si géew, ñooñu laa soxla.
Alioune Seye combat bi ci ëpp kaawa la jeexee.
Man looloo tax ma soxla ko, dama bëgg mbëru mooy man mbëru man dama bëgg ñam ko comme gars yi neen jëlaguma ko, loolu la gars yi wax de, mais dama bëgg ñam ko, xam lu ko di saf. Waaw.
Daan damm la.
Waaw, mais garaawul, ñun moom yooyu dérangé wuñu ak ñi muy daan, parce que ñoom dañoo war a xam ñoom ñun dañoo ragalu si làmb. Li ñu gën a may chance mooy ñun ay dof lañ ci làmb. Ñun boo ñu bëggoo réeral sax nee ñu kaay ñu rayante quoi. Boo xoolee combat Tyson 2, bëgguma si woon yota, Yàlla xam ne loolu dama ñëwoon pour rayante ak moom. Mais nag xam nga làmb parfois da ngay weddi tuuma, suñ taxawee doo jël ko wala nangam, te yaay jëkk a dóor, yow la ñuy song, te nee nañ doo jël ko. Léegi kañ ngay jël ko kan maanaam affaire yooyu. Mais nag préparé woon nañ xam ne dañuy song moom, xamoon nañ ni dañuy sàcc combat bi quoi. Mais jël nañ, jox nañ ko coup boo xamante ni baaxul, parce que mënuñ teg fausse garde ba pare di doore gauche. Mu doon loo xamante ni effet son la boo xamante ni man damay toog sax di ko seetaan, di ko réccu quoi, di reetaan sama bopp, parce que yëfi cuune laa def. Mais nag Yàlla may nañ matif boo
Erreur ci biir combat bi am na.
Am na bu baax a baax.
Rectifié waat nga ko.
Parce que man su ma ko amoon si moom loolu dama koy daan, duñ taxaw. Su ma ko amoon si moom li mu am première bi tak dal bi, parce que dama dóor ba sama loxo jeex tak, léegi mu jugg àgg ma fa sori. Mais dañ di ay mbër yoo xamante ni maanaam fu ne mbër àgg nañu fa, ñu ànd xel mu sell la pour gëm dañ ciy génn. Maanaam man li ma gëm ni champion war na mën a réussir loolu mooy ñu jekku la nga fexe ba génn si. Am na sama combat boo Moussa rapporté, mooy bu ñu ne xam naa Tony soo si génnee ñu nangu la sax ndaanam. Booba def naa nii jaaxaan nii adversaire bi ne si sama kaw, mais dañoo gëm ni maanaam tiit ragal ëpp Yàlla la quoi. Dañoo gëm ni liggéey moom ku mën doon nattu si mission bi nga nekk la lay dal. Léegi nag bi ñu demee noonu ay réew yooyu bu ñu dalee dañuy fexe ba rectifier ko rek ñëwaat bokkaat. Yeah, loolu dong la quoi.
Macha Allah. Léegi nag dinaa ñëw ci say supporters liñ lay rapproché ak amateurs yi li ñuy wax. Su ko defee nag après ñu ñëw ci Franc ak Tapha Tine. Foofu moom bëgg naa nga toj ko, ndax yaakaar naa ni macha Allah xale nga boo xamante ne ci lit ci bëre bi yaa ngi ci wane sa bopp. Say supporters ak amateurs yi dañ naan Tony saa yu waree bëre bëre dóor day yéex a dugg si stade. Bu ñëwee li ñuy bëgg a gis jaagar jaagare ma démarche am ak yooyu yëpp duñ ko mën a am. Lan moo tax ngay tardé chaque fois nga yéex a ñëw?
Waaw, mais mooy li ñuy wax rek, xam nga parfois moom ñun kër mbir la ñuy déparé, mais tali bi parfois appuyage bi day xat lool lool lool. Da ngay ñëw ba si technopole foofu rek di nga fa am presque 2 heures, une heure de temps, xam nga, parce que day xat quoi. Mais daal mooy li may wax rek, nekk na loo xam ne ni combat bi jàll dal nañu si tardé nañ ba xam ne dañoo tardé, te pourtant ñu ngi wax gars yi ni nañ teel a départ parce que làmb ji dafa xaw a changé. Li ñu gën a rey nag mooy combat yi dafa gaaw. Combat yëpp gaaw, combat yi benn combat mitaawul, benn matu si 2 minutes. Léegi loolu moo ñu gën a rey, ñu ñëw tak ñu aussi ñuy bi ñuy dugal la ñuy dégg Tony Junior ñëw si tuus mi. Ah, après ñu xool xam ne bu ñu demee si tuus mi dinañ perte lu bëree bëree bëri. Ma leen ni nañ concentré si affaire yi, parce que tegal goo ci mikaay ni da ngay tuus, loolu mënul nekk quoi. Léegi nañ concentré si bagage yi, ñu bàyyi tuus mi mu sedd, parce que loolu lañ mënoon def si côté expérience pour gagner combat bi. Mënoon gën a concentré tuuti, parce que war nañ mën a esquiver wu doog a bëre, war nañ mën a am temps. Mais boo xoolee suñu bagage yëpp defuñ si dara, sarax yi ñu war a saraxee si biir géew bi sax dañ ko fàtte ba bëre ba pare. Mais boobu dama amoon gëm-gëm ni damay daan, maanaam dama teeloon wax gars yi affaire bi jaxasoo, bagage yi xëppoo ñu dara, yi ñu war a takk takkuñu dara. Ma xam ne gars yi réer nañ, ma mujj ñëw ba si ñoom ni leen yee bàyyi leen, def leen dànk, ma dem daan ko ñëwaat. Dama ko jàppee comme compétition, dama jàppoon ni damay dem daan ñëwaat xëppoo dem bëre jiwaat. Dama ko jàpp comme mbapet quoi, maanaam parce que yàgg na ma arrivé ñëw si biir géew, arbitre ni ma booy génn ñu lay baare, ma simmi samay yére foofu noonu, booy teg saag yi noonu, ma bëre daan ñëwaat, ñu duggaat defar ci mikaay, defar kii bi, duggaat si biir géew bi, def suñuy ñaan, génn dem xool fu ñu teg suñ ci mikaay. Maanaam comme yooyu bu la arrivé ay yoon yoon, lii du la jaaxal. Moo tax ab foofu lañ ko tegoon. Mais bari na mbër yu mu doon mën nañ dem ba perte seen moom waar, defuma lii te lii kii waxoon na ma ko, defuma lii wala awma lii wala takkuma lii, mën na dem ba yàq seen combat quoi.
Xam nga ni bokk nga ci mbër yi war a départ léegi 10 heures wala 11 heures kër mbir fas yéene ñëw arène nationale, xam nga ni bokk nga ci ñoom.
Waaw, si dinañ ci bàyyi xel bu baax, parce que boo xoolee distance bi soriwul soriwul, parce que mënoo ko daw 30 minutes 40 minutes, soriwul quoi. Mais Si côté xataay beeg ak bagage yi, parce que ñun boo xoolee Kër Mbir presque 2h40 wala 3 heures la ñuy départ foofu di ñëw stade quoi. Waaw, léegi nag loolu moo ñuy gën a lor, mais incha Allah moom projet.
Benn 2 heures de temps. Day yàq sa.
Day yàq sa xaalis ak lépp quoi. Mais beneen bi dinañ ci vigilant bu baax a baax a baax pour prochain combat, incha Allah yooyu du am quoi. Di gën a lancer message waa ahlu làmb yëpp, rawatina jeunesse bi nga xam ne ñooy topp mbër yi. Xam nga ñu gën a bàyyi xel ñiy rax ci seen biir. Parce que man gëw ma ni kuy topp mbër ak combat stress bi muy amee, nga bëgg sa mbër daan, man gëw ma ngay jël alalu jàmbur. Man gëw ma loolu quoi. Dama gëm ni yow yaay dem stade ni man sama kalpe dafa wadd wala sama kii, parce que nekkatuma fi woon quoi. Mais am na ñu bari dañuy rax ci seen biir. Léegi ñiy rax ci seen biir te bokkuñ ci, nañ ko fexe sippi quoi. Parce que am na ñoo xam ne Franc intéressé wu leen, Tapha Tine intéressé wu leen, ñoom na mbooloo mi am ñu mën a def liñ bëgg a def. Léegi ñu ni waa kër Franc ñoo doon agressé wala waa kër Tapha Tine, mu nekk image boo xamante ni nekk lu rafet. Man lii message la boo xamante ni ma jox ko président fan sa club yëpp, ñu waxtaan ak seenu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite. Ku bokkul si ñoom ñu génn ko fële, ñu xam ne kii bokkul si njabootu làmb. Parce que tamit fédération bi ñii nii nii, bépp mbër bu ñu dégg ñu ni say supporter def nangam, dina di nga lool sa mbër, te du nekk loo xamante ni lu baax la. Parce que tamit am na yar yoo xam ne ak daan yoo xam ne ñu ngi ko commencé teg, te nii ñu demee nii duñ bëgg a teg Samba bàyyi kii, bàyyi Moodu wala ñu teg kii, ñëpp la ñuy emale. Kon tamit ñi nga xam ñooy président fan si club yi nañ gën a vigilant si loolu. Képp ku bokkul si biir ñu bàyyi leen, ñu génne leen si biir. Parce que am ñoo xam duñ mosuñoo jëndal mbër biiwu 2000 francs, mais affaire simal ak affaire bandi ay yooyu amul sens, nañ ko teg ci suuf. Champion yëpp ñu ngi ciy communiquer. Maanaam mbër bu fekkee da nga dem ba yow ñi boo amee combat koñ bi duñ ñëw si jàmm, wala boo amee combat nit ñi dañuy xat, yow mbër mi jar na nga bàyyi làmb dem wëri leneen quoi. Parce que nit ki jàmm ji mu am si koñ bi yow nga xañ ko ka nit ki war a génn di dem stade wala war a dem marché Pikine wala war a dem marché 5 dem di nduggi, mu xam ne làmb am na tey du ñemee jaar foofu. Loolu tamit sa waay ñun duñ ay nit fitna quoi. Ay làmb li si gars yi champion yi wax rek, bu njëkk mbër bu njëkk fan sa sax da doon bu woon amee lu muy sañ sax day dem stade. Waaw, parce que maa ngi dégg Eumeu Sène di ko wax, ay Youssou Ndour, ñoom ñëpp dañ leen daa gis ci télé yi ñuy dem stade, ay ñoo xam te ne ay borom daraja. Mais tey kenn ñëwetu ñu stade ndax violence bi am si làmb. Violence bi am si làmb nag mooy li may wax rek, Tyson bàyyi ko fi, Yékini bàyyi ko fi, Bombardier bàyyi ko fi. Kon tamit ñun ñi nga xam ne ay mbër yu ndaw lañ, Modou Lo wootewul loolu, Balla Gaye wootewu ko, te def nañ lu ne si làmb. Ñun liñ def si làmb ñun mënuñ ko fee def, ñun mbëri ndaw yi mënuñ ko fee def. Mais nag tamit bu ñuy signature ñu xam li ñuy def, parce que mbër bu lu mu bëggul waru ko def. Mbër bu nee bëggul lii, nga xam ni kii dem na ba mer, bàyyi loolu mu sedd. Beneen bi ñuy ànd ak suñu xel, gis nga làmb bu njëkk dañ doon xeex bëre. Ama Baldé guy gi xeex nañ fi xeex bu métti bëre, Ama Baldé daan ko si signature bi. Pourtant bi ñu jógee xeex, guy gi bi mu ñëwee da fàtte na lépp, fàtte na lépp, mais gëm na ni jour combat bi da ko war a kii. Bi mu ñëwee lan la bi muy dugg si nii la def 1-1. Kon xam na ni làmb ak loolu ñoo ànd. Mais nag nañ gën a bàyyi xel mbëri ndaw yi bu baax a baax. Ñun dañoo sonn quoi, parce que làmb instant yi bu lu ne ngay dégg état bi bëggul làmb, xam nga nangam ak nangam. Léegi nag ñun pour loolu kon ñun waruñu leen a may bunt buñ fa jaare ñoom. Bunt buñ jaare di wax waa axlu làmb waruñu leen ko may, parce que man dama gëm ni état bii bëgg na làmb. Bëgg làmb moo tax violence bi bari si làmb, mu woo leen jalak ñaata yoon. Ñun li ñuy dëj mu ngi bëgg a bari. Nañ jéem a waxtaan ci suñ biir, ñu bàyyi loolu. Ñi bokkul si làmb ñu génn leen, bàyyi jili gémmañ gu waxul dëgg wax la neen. Waaw, xam am na yoonam bu doon waa zone de Niayes moom jaru sax ay semi di fa ñëw. Yow démb yaa ngi si stade bi, waa lutte simple, boo woowee policiers yi dañ la sonn démb de. Xoolal bëre nañ ci jàmm, heure bi mu tas guddi na presque 21 heures, 22, 21 heures, 22 heures, ñëpp dem si jàmm, déggoo dara lu xew. Mais lan moo wane loolu léegi? Lan moo tax supporter lutte simple dañ naa teg bu seen mbër daanoo sax dañuy gérer dem xooliwaat beneen mbër, ban mbër lañ teg seen yaakaar. Mais tey loolu la supporter war a mel, te ñoo gën a seer béeri seer la ñuy jënd dem seetaan lutte simple. Am na ñoo xam te ne bu ñuy seetaan làmb lutte simple la ñuy dem, te pourtant lutte affaire mu lutte affaire frappe moo gën a kii quoi, moo gën a nekk à point quoi. Léegi nag kon ñun ñoo gën a war a vigilant si loolu noonu, te wax ak suñu supporters yi ñu wàññi tension bi bari na trop. Man li may wax, ñi nga xam ne bokkuñ ci gétt gi buñ naan ci meew mi nañ génn ci làmb ji. Ñi nga xam ne agressé ak jël alalu jàmbur moo leen tax a jóg, nañu bàyyi loolu dem liggéeyi. Xam nga fii gis nga am na loo xam te ni nit ku ne war nga jomba jàkkaaroo sa yaay, wala nga dégg ñu vocal sa yaay, wala ñu woo ko téléphone ni ko diw lañ jàpp tey, ndax lan affaire sàcc wala affaire jël alalu jàmbur. Parce que loolu baaxul, nit loo moomul bàyyi ko fa, parce que gor dëgg du def loolu. Gor dëgg da ngay dem ñaq dund, parce que loolu mooy àdduna quoi. Di lancer message ñëpp, di baalu àq ñëpp, bu ñu fa waxee loo xam te ni tamit dina déranger nit ñi, ñu ngi leen di baalu àq, mais bëggu mu baax rek.
Moo tax ñuy wax quoi. Di bëggee sama gars yi nag, ñi nga xam ne dañuy sonn si man, rawatina ñi sonn si combat bi, maa ngi bëggee bu baax. Di bëggee Kanfoor yi, borom Mbuur, maa ngi koy ziare bu baax. Waaye Ngóor xaalis, maa ngi koy ziare, borom Winingara Ngóor, maa ngi koy ziare bu baax. Samba Ndour sa Touba, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Alaaji Jantal Mara Kër Massar, maa ngi koy nuyu. Maam Thierno ñaa, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Maam Thierno borom Malika. Di bëggee waa Louga, Baye Dame, di ko teg ci loxo Pape Diop, mu ziaral ma leen bu baax a baax a baax. Di bëggee waa War Jaxal, waa War Jaxal aw ma seen fay, gis nañ coono yi nga xam ne dañ ciy sonn. Waa Kër Paate aw ma seen fay. Baye Maguette Sène, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu doomam Serigne Bay ak Serigne Cheikh, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, waa Kër Paate. Di bëggee tamit waa Pambal, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax. Zone 3 bàyyi mu kenn. Di bëggee tamit waa Sika Trom, Sika, di ko teg ci loxo Abouli, mu bégeel ma leen waa Sika Trom. Di bëggee tamit waa Kër Soose, Kër Soose, ñu ngi leen di ziar, di ko teg ci loxo Mourad Diop. Waa Kumbal, xam nga waa Kumbal, Alsane Mbodj, ah waa Sangin Fota Ndaw. Di bëggee ñëpp, képp koo xam te ni def nga. Waa Altu Gañik, Altu Gañik, maa leen di ziar. Cheikh Birahim Mbaye, Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax. Waa Dagga Séréer, Dagga Pël, Ninka, ah Baye Demba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rawatina waa War Jaxal, zone boobu yëpp, jàpp Ngexoo, Likem, ah Gañik, ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina waa zone de Niayes, aw ma seen fay, sonn nañ ci combat bi bu baax a baax. Zone de Niayes aw ma seen fay. Di nuyu Ismaïla borom Diop Yoro, sama ami, mon frère, gis nañ coono yi nga xam ne da ciy am di jàpp si Tony Junior. Kon ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di masawu coono tamit suñ supporters yi, parce que ñun ñoom ñu bég rek moo ñuy tax di jóg quoi. Ñoom nañuy am jàmm, ñun ñu xam ni, parce que ñun man bu mu doon sama rêve tey jii, damay arrêté le simple, barke Seydina Mohamed. Mais ñoom ñoo tax ma rey sama bopp tey jii, ñoom ñoo tax ma wan leen ni leen seen mbër mu nga fam ne woon ba tey. Góor du ko yeb te góor du ko mos a yeb, lu ma gëm la. Kon tamit nañuy bàyyi xel bu baax après bu yeneen amee, parce que mbër bu boo musul xam ci triser tey, bu la leen amee après bala ngaa def dara, parce que tey bàyyi jili dara gënul metti nga gaañu, xam ni yow da ngaa gaañu, ngay dégg ay nit yeneen version no gaañu wala ay affaires yooyu. Ñun duñu triser si làmb. Ñu ngi dégg polémique yëpp, ñu ngi dégg ñiy wax ñëpp, ñi def vidéo di wax ñëpp, ñu ngi dégg, mais nañ xam ne mosuñ dégg Tony Junior si loolu, mosuñ ko dégg te du tay lañ ko ci dégg. Mais daal ñu ngi sant Yàlla, àndaat ak suñuy mbokk bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu staff bi, président Birane Ndiaye Al Maktoum, xam nga grand Laay, grand Tony Sall Diène, ah Makura Diop. Ñu ngi nuyu staff bi ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina Sénégal. Di wax di soyete suñu doom ji, suñu xarit Maam Jaara bu Ablaye Diop xaas, day anniversaire tey jii. Ñu ngi koy soyete bu baax a baax Maam Jaara, di koy ñaanal jàmm, di ko wax ni ko dundal, yow sa dund am na njëriñ, ñu ngi lay ñaanal nga fekk lépp, dem ba say waajur tamit nga teral leen ñu fekk lépp. Di lay ñaanal at yàlla nga dem ba say sët di la ko feetul, incha Allah, Yàlla mooy la fan gudd bu ànd ak wér. Di nuyu Ablaye Diop xaas, xamam Masamba, xamam mooy Moussa Sa Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, rawatina Baye Fall yi ñoon addiya, bàyyi ma kenn. Sama booy yi nga xam ne ñoo ma doon jàppale si combat bi, ku si mel ni Jija Jilaas, maa ngi di Rajaxe Modou Yal Ngande, ah Gurgur Pi Mourad Bassa Thiès Hamza, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam te ni yaa ngi doon jël sa doole ba si kii nu mu tuddati waay, jog jog, ñu ngi koy ziar bu baax. Sonn nañ ci combat bi bu baax a baax a baax, parce que dañoo bëggoon bis bi quoi, billaay walaay, rawatina champion yi nga xam ñu ngi kër mbir, teg ci loxo Elton suñu grand, xam nga ñoon Boy Jola, ñoon Feeraay, xam nga Jarko la Dëgër, booy yëpp, Samba Wade, fan sa club bi, ñoom ñëpp maa ngi di ziar, di ko teg ci loxo Abdou Fall, mu bëggeel ñu ñëpp. Baye Jili di nuyu Sénégal, monde entier, Baye Jili bàyyi ñu kenn. Jërëjëf Baye Jili.
Jërëjëf.
Jambaar Production cosaan te ñëwaano saax la
Saa yu ñu ñëwee arène nationale, toq sa bëñ saañ ba réer. Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw le 15 février fële ci arène nationale. Ah, ñu ñëwati ci combat bu rëy, combat bu neex, combat bu amateur yépp di xaar. Tapha Tine la géant di Baol, borom nin ci patt takk ci moo fas yéene dajeeg Franc, borom 15 combat 15 victoire. Waaye combat yu neex a neex a neex la Jàmbaar Production boole ci bis boobu. Anaconda dina fa laale ak doomu dàngu, Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal, Franc dina fa laale ak Albarke Kayre, Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé, Petit Zene dina fa laale ak Poutine, Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre, Zilo dina fa laale ak Boy Xul, Deko Kirik dina fa laale ak Sab Sab, Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj. Loolu yépp le 15 février lay am fële ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Ah, jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya 1x.